Wax leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamina.
Ngeen sant Yàlla, xam ne Yàlla sopp na leen.
Ñu sant Yàlla te xam ne Yàlla sopp na.
Alhamdulillahi walabdulillah wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillah wa ala alihi wa ashaabihi dawi lfadli waljah. Ilahi la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Ya himmata alcheikh uhduri lana fi hada almahdari waltaatufi bi nadratin tati lana bildafari. Wa baad, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk jullit ñi, yéen ñu suivre ci chaîne Ndaanaan Faydu, ñoo ngi leen di nuyu ku nekk ci yéen ci turam ak jëmmam, di ñëwaat ak yéen ci benn fàttali bu am solo. Alquran wax na ne: wa dhakkir fa inna dhikra tanfau lmuminin. Tel fàttali, ndax fàttali dana jëriñ ki gëm Yàlla. Ñoo ngi njortu ne fàttali yooyu noonu dina am njëriñ, incha Allah. Dañoo nekk ci weeru màgg, muy weeru Muharram, ñu xam ko fii Sénégal ci weeru Tamxarit. Mu am ci ñaari bés yoo xamante ni bés yooyu ñoo ëpp yool ci woor ko ginnaaw Ramadan. Loolu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, mu ne weer wi gën a baax woor ginnaaw Ramadan mooy weeru Muharram. Kon dafa war ñu koy fàttaliku daiman. Am ci nag ñaari bés yoo xamante ni ñoom ñooy moteur bi, ñoom ñooy essentiel bi, muy bésu Taasua di suba ci àllarba gi, le 18 ci mois d'août, ak 10e jour bi, muy jeudi le 19 août, incha Allah 2021. Kon li tax may préciser ci date yi mooy pour vidéo bi, en cas bu demee ba passé tamit, dinañ xam ci ban année lañ ko defoon ak ban mois, ban jour, incha Allah. Dafa am solo ci taarix. Damay wax à chaque fois ne Alquran li mu indi ci taarix, indi ko ci ay ahkaam, mooy atte yi, indiwu ko ngir importance su taarix. Ñaari bés yooyu noonu, bi ci jiitu mooy Taasua, mooy bés bi nga xam ne Yenent bi sallallahu alayhi wa sallama dafa mbébétoon ne bu ko Yàlla dundalee ba année prochaine dana ko woor. Ba muy wax loolu, fekk mu ngi ci 10e jour bi, donc neuf bi passé na. Mu ne bu ko Yàlla mayee, bu at bi ñëwaatee, dana woor neuvième jour bi. Yàlla def fekkewu ko. Kon sunna la, ndax mbébétu Yenent bi la sallallahu alayhi wa sallam. Naka noonu ki koy woor dafa mel ni moo ngi envoyé message Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko wax ne: yow de sang bi, sama soppe bi, amoon nga yéene woor bés bi, Yàlla def fekke woo ko, waaye man Yàlla may na ma ma fekke ko, dinaa ko woor à ton honneur. Loolu mbir mu màgg la ci Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Beneen bi mooy bisu Ashura. Bisu Ashura bis la boo xamante ni Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf ko doon woor, saxaaba yi dañ ko doon woor, yenent yi ko jiitu tam dañ ko doon woor. Bés la boo xamante ni Yàlla daf cee teral ay soppeem yu bari. Te entre parenthèse, ñu am ku ñu bëgg a tooñ, Yàlla tamit nar na cee weer, nar na cee toroxal tamit noonam, ndax noonu Yàlla du dara lu dut koo xamante ni bu Yàlla ne def leen doon nangu, bu ne bàyyi leen ñu gis la ca. Kon mbiram bu xaaba lu Yàlla tere la, lu Islaam tere la, ku ci nekk yépp noonu yenent nga ak koo mënti nekk. Léegi liñ ci bëgg a wax rek mooy que ne woor bés boobu noonu, Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daf cee digle, daf cee dige dige bu yéeme, dige bu kawe lool. Mooy lan? Mooy Yenent bi nee na képp ku woor bisu Ashura, muy 10e jour bi ginnaaw suba, mu ne Yàlla dana la baal bàkkaatu 2 at, at bi weesu ak at bi ñu nekk. Loolu ëpp naa ñàkk woor. Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp ku woor 10e jour bi, muy jeudi bii di ñëw, Yàlla dana la jéggal bàkkaat at bi weesu ak at bi ñëw. Te ba muy wax, waxul bàkkaat bu rëy wala bàkkaat bu ndaw, dafa ne rek Yàlla dana la jéggal bàkkaat bi weesu, at bi weesu ak at bi ñëw. Donc loolu promotion la boo xamante ni ëpp naa ñàkk a motal. Ki nga xamante ni itam mënatu woor, ñu ngi koy conseiller avant tout mu partage vidéo bi, amaana am ku ko gis woor ci barkeem moom. Bu boobaa Yàlla yëkkati leen ñoom ñaar ñépp ci yool yooyu noonu, ndax Yenent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne: addaallu ala alxayri ka faa'ilihi. Ki digle lu baax dafa mel ni ki ko def. Waaye nag fekk du wut ne day digle lu baax di def lu bon, waaye dafa digle lu baax donte ne am na ngàntu def ko. Li ñuy fay ki ko jëf moom lañ koy fay. Loolu Yenent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko jàngale. Kon loolu mooy solution bi njëkk. Beneen bi tamit mooy boo amee koo xamante ne xam na ne dafa naayoo woor, boo munee li muy xëddeeg li muy ndogee yépp nga jox ko ko, bu boobaa di nga am yoolu ki woor tamit. Yàlla nañu Yàlla kàttanal, may ñu tawfiq ba ñu woor ko ay ati ati at, ànd ak ngërmande Yàlla. Alhamdu awalu daawaana wa axiruha, walhamdulillahi min xiinin ila xiin. In uridu illa al islaaha ma stataatu wa ma tawfiqi illa billah, alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.